Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Mooy borom ndog bi ñu fekk si tamit doomam muy Pokola, moom it nekk ko xam te ne ndeysaan gis nañu ay journée Pape Sarr da ci sonn, te fu mu waxee danaan doomam la. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Pokola, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax a baax, maa lay fay bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, nuyu Sénégal entier bi yëpp, maa leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu waa àdduna bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu Pape Sarr comme ni nga koy waxee rek, moom amul kii sama doom la, amul kii moom Pikine moom ñëpp la boole yemale quoi. Wax dëgg yàlla. Waaw, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal nag ndog yi mu koy def ay ati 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 at. Waaw, nit moom ndax def lu baax rek, waaw, dafa am solo quoi, te mu ngi siy dox sax instant. Waaw.
Mais seen relation yéen ñaar lan la?
Non, sama relation man ak moom boo bëggee dégg-dégg daa am ku may xoolee rek Pathé Baldé quoi. Waaw, loolu la quoi. Waaw, Pathé ma ko dénk ak maire beeg yooyu noonu quoi, loolu moo tax.
Kon instant bi social bi muy def, nan nga ko gisee?
Waaw, social bi muy def nii moom bu ko defee da ko war a def, ndax moom lépp lu mu ñàkk si àdduna lamb moo ko ñàkk, lépp lu mu tardé si àdduna lamb moo ko tardé. Lamb moo tax ay dibiteri mi bëri yi mu joxe leen, yi mu kii leen, yi mu perte daal lu bëri daal lamb daal moo ko ñàkk loo quoi. Moo tax ku si nekk naal mbëru Pikine yi daal, waaw, ku si nekk daal war ngaa xam Pape Sarr mooy kan, jox ko cëram. Waaw, loolu daal laay am lu may wax quoi.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, fay naa la bu baax.
Koor gi ne ñoo ngi nii rek di sant yàlla, ndax fekke nañ ko daa fekke déwén, ci sant yàlla rek. Koor gi daa neex, dara naqaru ci.
Yàlla bu mu doon suñu koor gu mujj.
Amin yaa rabbi, amin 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 yaa rabbi, amin amin amin.
Di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal tamit Pikine waa yeeg ñëpp ci àdduna bi, di ñaan jàmm.
Magu Pikine ñeex ñëpp, yàlla defal ñu jàmm, di ñaanal ñëpp magu Pikine ñi ñëpp ñi ëmb làmb jeex ñëpp. Man daal maa ngi ñaanal ñëpp. Di ñaanal Ibrahima Diop nag, Ibrahima Diop ku baax la, nit ku baax, ku mën a muñ, nit ku baax, di ko jéggalu, di ko ñaan, di ko ñaanal yàlla li mu mën ren bu déwénee yàlla na ko yàlla mën loo, yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér.
Pape Sarr organisé ndogu, gis tey Pikine yaay ñëpp ñëw jàpp ci, ku ci mel ne yow nga ñëw toog ci tey soo ba ngoon jot, tey lan ngay yëg?
Xam nga nag man ku ma Balde Pape Sarr lay topp.
Pape Sarr da ngay
Moom rek lay topp. Barke yonent bi. Ndax nit ki nag ku bëgg sa njaboot yow la bëgg. Sama doom ji nag fu mu yegg tey jii Pape Sarr bokk na ca. Bu amee bés mu takku mel ne moo ko jur, bañul ci moom dara, dégg na ci moom lu nekk. Moo tax man tamit li naan ko foo pikiiroo ma naan fa doom. Waaw.
Loolu am na solo. Ana Pokola?
Pokola ma ngay nelaw.
Dañuy waaj pour laal.
Ah waaw, bu laal day laal.
Mbër bu naqaree.
Dara, yàllaa leen boole rek. Bu laal sama doom la, Pokola sama doom la. Ma leen ñaanal yàlla ñu fekke ko, kenn bañ a feebar rek, loolu laa leen di ñaanal, ndax xale yu mbër yëpp samay doom lañu. Man de du ma ci wax kenn loo xam ne boo ma gisee ëllëg xeebe ma ko, ndax affaire lii làmb la rek, foo la ñooy mayante xaalis. Bul laal mag papa laa rakkam la. Nan ko bëri si bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabil alamina, Pokola yàlla may ko ndam waaw.
Mais am ngeen combat de Ama Baldé Modou Lô.
Dara du ñu leen daal, gis nga nan ñëw rek, yàlla baax na. Na ñaanal Ama Baldé nag mu tal te fekke, rakk ju baax la. Waaw, rakk ju baax la waaw.
Di ko ñaanal wér daal.
Day wér ak soobee yàlla, day wér. Kooku day wér bu soobee yàlla, day wér.
Bëri na cooree combat bi, wax coow li temps yi bëri na trop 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 ci ñoom côté bi.
Ah, coow li de nit ñee ko bëgg a def coow, ndax lii moom du kaa. Lii moom nekkul kaa. Coow li buñ ko bëggee wax danoo bëgg a war, waaye lii di wax waaw. Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaye maa ngi lay jaajëfal, di ñaanal Pape Sarr yokkute wér ak wérle, di ñaanal mbiru Pikine yi, di ñaanal Boy Ñaa, ñaanal Eumeu Sène, Ñaanal ñëpp, Tidiane Diop, Ndiaga Diop, ñaanal ñëpp daal, xale mbër yëpp daal. Maa soq sama xarit. Soq maa ngi koy ñaanal man Coumba Baldé, ndax soq kenn gënu ko, nit ku baax, ku rafet xol. Daraja maa ngi ñaanal xale yëpp daal. Ñaanal sunu mag ñu baax ñëpp ñëpp. Yàlla def jàmm si sunu réew mi. Nii ñu def ñii ñu fekke waat ko ay déwéni déwén. Yàlla bàyyi ñu fee ak tal ak fekke ak wér. Moom rek la ñuy ñaan. Waaw, incha Allah.
Actubuzz, jërë ngeen jëf, ñu amati mbégte bu kontaante. Kii mooy lambu Pikine, mais lambu bu Boy Niang. Lambu, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di rafetlu teewaay bi bu baax a baax a baax a baax.
Tey ñu ñëw ci ndogu Pape Sarr, muy def ay ndog yi am solo. Gis gaa yëpp ñëw ci, lan ngay yëg ak lan ngay wax tamit waa Pikine waayu tey ñu war te nag ñëpp war na Ama Baldé ñëw na, Pekaay ñëw na, ñi ak ñëw ñëw, mais war nañoo gën a gis tamit yeneen mbër tey ñu ñëw ci lii.
Waaw, mooy yoon. Fii ku fi ñëw rek war ngaa ñëw, ku ñëwul war ngaa ñëw. Ndax Pape Sarr dafa geer temps bépp si Pikine, rey boppam, rayante plus de 30 ans ndax Pikine, di def ci dooleem ci Pikine, di ci def poosam, di ci def léppam, dégg lu ne ndax Pikine. Kon bu xewlee bis bi, ku képp kuy drapeau Pikine, deretu Pikine, di gor, ah, boo ko mënee war ngaa mën a teew. Boo mënul yónnee sax nga ñëw, boo mënul ñëw tamit nga def dara. Loolu mooy yoon, mooy logique, ndax ji na ko gars yi.
Mais lamb jamono ji Pikine coow li bari na ci côté lamb.
Waa Pikine coow li bari na, mais kenn mënu koo xar. Ama mooy Boy Niang, Boy Niang mooy Ama, Ama mooy Eumeu Sène, Eumeu Sène ay Boy Niang. Waxkat yi ñoo fi ne di wax rek, ku ne yor sa làmmiñ, ak ñi nga xam ne jegew ñu mbër yi, xamuñu dara si làmb, ay taskatu dëkk lañ ak ay nitu fitna. Mais Ama ñu nag moom dara duñu tàqale. Ama su Boy Niang waroon a dugg si kàmb, bu ko fa fekkee da koy puusale. Lu war a dal Boy Niang, Ama day ñëw taxaw. Ama tamit noonu. Combat bii mu jël nii si Gris Bordeaux ak Modou Lo, ñaari avance yi muy bëre, yàlla na ko jik, ndax toog na 5 at bërewul te dafa muñ. Bu bëree ak Modou Lo, njëkk a bëree ak Boy Niang ak Modou Lo, lépp lu dara. Ñu ngi koy ñaanal yàlla kàttanal ko ñaari combat yëpp mu am ci ndam yu rëy rëy rëy, ndax soutien de famille la te toog na temps bu yàgg bëreewul te xol bi dara newu ci, nitu kese la, Baay Faal la, amul problème, ñëpp la séqal jàmm, day kaf day ree, foo ko fekk day ree, waaw.
Mais lamb Ama Baldé Modou Lo, combat bu soog, combat danger la ah.
Waaw, danger la, mais Ama tamit xam nga dafa toll foo xam ni fi grand yi tolloon, ñoom Modou Lo toll leen fa, foofu la Ama toll, foofu la Boy Niang toll. Grand buñ ciy bëreel, bu dee doole la, doo leen ko ëpp, te ñoo lay ëpp sañ-sañ, ñoo lay ëpp arñ, ndax li nga am la ñuy bëgg a am. Grand yi lekk nañ ba regg, am nañ ay millions, am nañuy jeeg, am nañuy oto, suñ bëggee tukki yóbbu 10 personnes wala 15 personnes. Booy yi amaguñ loolu, booy yi bakkan lañ ciy teg. Combat ba du danger. Dëgg la, Modou Lo may na ko sens Ama, waaye Ama dafa liggéey ba agsi nag ba nga xam ne pexe amul, da koy jël mu jël ko, waaye du may sens bu tax ñuy wax may sens ci tur la nii rek. Mais Ama dafa agsi te ñaari combat yëpp si kàttanu yàlla, li newul ci moom bu newul ci moom bu dañul, da leen ni duma daan leen ñoom ñaar ñëpp. Bu paree al Boy Niang, Modou Lo mu ñëw defaral ko bagage.
Mais Ama pare, est-ce que Ama dina ko nangu mu xeex ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo? Ñu xool Modou Lo ci côté bagarre, bagarre bi Modou Lo yor.
Waaw, Modou Lo mën na bagaar, saay-saay la, bandi la, mën na xeexu mbedd, mën na kor, mën na lépp, mën na bëre bëre golo, mën na bëre jinne, te dafa fonk làmb, du ci caaxaan, du ci kaf, du ci ree. Mais làmb toujours mbër mu mag, mbër mu ndaw la fay jële. Te Ama li nekk si xolam, buñ ko tegaloon milliard ak daan Modou Lo, day jël daan Modou Lo.
Waaw, te combat bi combat am la. Xam nga mbër dina jël làmb joo xam ne làmbam la. Avant papaam, avant yaayam, avant ay nitam, moom moo bëggal boppam combat bi. Comme Boy Niang ni mu ko demee woon ci Balla Gaye, noonu la combat bi demee. Modou Lo lamb lamb la, ndaanaan la, def na fi lu ne. Waaye booy bi fa Modou Lo àgg fa la bëgg a àgg. Te pour mu àgg fa tamit day bëreeg moom ci fulla ak fayda, wane arñi, wane jom, wane ngor, te loolu lépp dajaloo na ci moom.
Mais fugg bi Ama am ci combat bi.
Ama fugg bi mu am noonu moo ko jik. Ama su nooyee wala mu yoxal wala nga conseillé ko teeyal wala bul kii wala bul kii, da ngay yàq bëreem. Attaquant la, day jëli, day bëre. Waa Pikine yónni nañ ma, yàkkamti nañ ma. Loolu muy bëre noonu, sañ-sañ boobu suy am ci lay am ndam, suy ñàkk ci lay ñàkk ndam. Waaw, amul calcul, amul xalaat. Pikine dañoo yàkkamti fi mu toll nii. Ñaari combat yëpp da koy tegale daan leen. Mu jeex tàkk, bu jeexee rek jeex na, comme ni ko sama waa ji di waxee.
Bomb Gris, bomb Modou Lo.
Ñoom ñaar ñëpp lay daan. Day duma Gris daan ko, ñëw duma Modou Lo daan ko. Lamb ji jeex. Bu paree al Modou Lo Boy Niang, Boy Niang ñëw daan ko, mu jeex tàkk. Lamb ji jeex féete boor. Pikine lañ nekk de. Barke sax saat bu li fi am amul fenn. Mënoo génnee benn gox Ama Baldé, Eumeu Sène, Boy Niang, amul ci benn gox. Gox boo fi lim benn ténor lay am. Benn ténor lay am, mën nay sooxa ko jóg, mais ñun rek ñoo am ñetti VIP. Ñetti champion, ñetti ndaanaan, ñun rek la ko Yàlla sax. Kaddu gu mujj gi, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Boy Niang bu baax, di gërëm Pape Sarr, di wax waa Pikine ñu gën koo jàppale, di gërëm Ama, di ko nuyu, di gërëm magam Kumba Balde, di ñu ñoom Pokola Pambay bu R100, maa ngi koy encouragé, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy félicité. Daa bokk si làmb, na ko waa Ndakaaru bàyyi xel. Sama xarit la, sama waay la, champion la, ndaanaan la, te day duy ay sept car lay indi. Na ko gars yi jàppe, ñoom Boy Jaxaaw am na nogoy Mor Sarr, ay ñoom building ñëpp, képp ku yeewoo Thiès, ndax man Thiès daa fekk baax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Làmb la kum nuyuwul tamit mi ngi jégalu bu baax, daa faat, daa juum rek te faat. Jaajëf.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz, ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax, mais ñu amati mbégte fekk Pekaay Mbaye fii ci xamante ni tey mooy ndogu Pape Sarr di doomu Pikine. Pekaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa lay fay mon frère, di la bégee bu baax a baax, di leen baalu àq, ah, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu ñu fekkee ay at yu bëree bëree bëri. Yeah, waaw, foog naa boobu.
Tey ngeen ñëw def ay ñëw jàppale seen grand Pape Sarr, monument Pikine, ñu gis leen ci tamit, kenn du wax lu leen fii def parce que ci ngeen bokk.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga Pape Sarr moom sunu grand la te nit ku baax la. Te tey fii mu defee ndogu li dafa am loo xam ne année annuel la, chaque année daf fi am. Ndax sama rakk ji këcël ak axlu bi, gis nga gars yëpp ñu ngi nii toog. Lii chaque jour mi ngi fi am, chaque jour. Léegi nag bu Pape Sarr jëlee lii woo booy yi boole lépp mu nekk benn, mu nekk seen grand frère, xam nga. Ndax ñoom benn sang bi la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, rawatina nag ñu bokk Pikine. Kon tey jii nii lii lu war la. Donc Pape Sarr nag dama koy wax monument la, monument la biir Pikine, monument la. Mooy chaque jour mi ngi wane lu nice, xam nga, mi ngi dox ci social, mi ngi xool nu mu rafetee mu koy defee noonu. Donc nag ñu ngi koy ñaanal lii mu def nii, Yàlla na ko suñu borom may mu koy def ay at yu bëree baree bëri. Waaw, di ñaanal aussi sama rakk yi nga xam ne toujours chaque jour ñoom ñi ngi ci koor gi di jox gaay yi ñuy xéwalu, di leen jox, xam nga, ñuy def ba mu baax daal. Maa ngi leen di béggee gaay yi ñoom it bu baax a baax, sama rakk yi.
Après koor gi fi ñu jëm?
Waaw, après koor gi, ah, ñi ngi waaj, ñi ngi waaj, ñi ngi ci liggéey bi actuellement, ñi ngi studio nekk ci ay instruments ak yooyu. Waaw, d'abord am na loo xam ne ñu ngi ci mixé ak yooyu, mais xam naa ne incha Allah bu ñu génnee ci koor gi ak jàmm rek, gars yi dinañ gis liggéey bi bu soobee suñu borom. Yeah, ayca, jàmm ci yéen.